Diouf Sarr, Abdoulaye, yow la ñu bëgg nga nekk ca mairie Dakar.
Yow weex nga ni, yow fa nga doon ba mel nii ah.
Eh, dimbali ma, lu si sa yoon?
Non, dama xam ni nga mel nii, jigéen bu mel nii, eh, lii ñaaw naa ci jigéen de.
Fii ba kër Fatou lépp suuf la.
Ah, na sa xel dal, dalal, dalal, ndax ADS léegi mu ñëw, lépp léegi neex man jéggi dayo, macha Allah.
Yow daal, Ablaye Diouf Sarr encore nga may wax.
Mais Ablaye Diouf Sarr mi ngi ñëw léegi, bientôt, lu yàggul dara. Ndakaaru Njaay suuf dafiy jeex, fépp lay pavé, fépp kon yëpp kenn dootul weex, dootoo poussière. Ah, léegi mu neex.
En tout cas daal, lu muy def na gaaw, ndax ñun dañoo sonn.
Loolu mooy Ndakaaru 100% pavage pour pënd daal fii jeex.
En tout cas daal.
Waaw.
Lépp lu muy def na gaaw.
Yow na sa xol sedd, fi mu toll nii dëkk bi moom jàppal ni daal liy weex comme lii ma dal nii ak li la dal nii dootuñu dal.
Ndax ñun sonn nañ.
Léegi mu jeex.
Ah.
Saa yi bi bi jël na ko ba pare, léegi mu jeex.
Ma.
Ah.
Mais ma foofu 500.
Yow baalu ñaan xaalis bu ko ñaan.
Waaw, dama may téeméer rek.
Yow day yàq sot waay, toxal ngay ñaan xaalis di nga weex weexatu nga da ngay taxawal rek. Eh, waaye ba le 23, dégg nga? Ok, ciao, bisous. Taxaw, taxaw, taxaw. Yow ngay wa jaaral nii, ngay yëngatu, nga ni ku ñu may seen taxaw benn place ba. Yow lii nii la gis naa la ci guddi gi ngay daw di ñalli ñalli, koñ bi wóorul, amul sécurité, ngay wër di taxawaaru rek, tëjal sa tànk wi nga toog.
Loo bëgg ma toog ba doxi samay soxla? Dëkk bu lëndëm bi boole seeg ma ñàkkum kaaraange.
Léegi nag
dëkk bu lëndëm bi si lañ dëkk.
Waaye léegi nag ci ñàkku kaaraange gi ci laa la bëgg a dimbali. Abdoulaye Diouf Sarr, incha Allah 2022 dana leeral dëkk bi, def ci sécurité. Koñ bu ne dana fa def benn sécurité, bopp koñ par bopp koñ, bopp koñ par bopp koñ, def ci ay caméra surveillance di garanti bi dig yeeg ñu mel ni yéen taxawal ko ci.
La moo tax dem ba ma gisee may daw jàpp dimbali woo ma.
Ah, yow da ngaa bëgg ma sacrifier sama life.
Ah.
Da ngaa bëgg ma jaay sama life. Fàq maan nga ma teg xanjumaan laa du ma wàcc fii ci guddi gi, tàppet laa boo bëggee dégg-dégg. Tant que Diouf Sarr def li muy def ba pare fii leer ci laa door a wàcc di jëfliwu di fee commencé lee ci bopp koñ doxal dama taxawal ma waaru kat nga rek kii wetu góor ñi ngay cokkos cokkos ni ngay roog ku ñu firi. Ah na rek waaye bu ñu la jàppee ci la nam gi